Lay wax.
Numérisation yi Fall.
Fii dina wàcc.
Xam naa numéro 68 ñu toog. Dama ne la numéro yi jël ma côté bële rek. Ancien 1 2 3 yi.
Numéro yi. Côté bee ngay teg. 1 2 3.
1 2 3 fii la. Li ci des yëpp ko fële.
Mais ma
Allo. Waaw, boo ñëwee ak Fall. Nañ dugg sama saal. Nday dugg sama saal.
Yaay booy reetaanal boog.
Waa Boucher. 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 Wàññi ñu rajo yi tuuti. Boucher.
Ngoone ma Samba Faali Ngoone ma Samba. Léegi mu leer de, léegi mu leer de. Man ma dal kenn ba des la may waxal. Ajaratu Ngoy, ajaratu Ngoy, ajaratu Ngoy, ajaratu Ngoy, ajaratu Ngoy Faal, ajaratu Ngoy Faal. Léegi mu leer. Coow la ca teen ba gaayum baag la. Comme baag.
Modou Mbaye, Jërëjëf.
jërëjëf. Am baag. Ngoone ma Samba Faali Ngoone ma Samba. Foo yëndu gën, foo fanaan gën. Intelligent, compétence, expérience, c'est la différence. La man ma coro saas ba te jënd la jaay jaafuñ ba lan ngoone paras ba affaire ngoone sabalay sa maam di jofi njogoy sa maam Cheikh Ibrahima sa maam Amadou Ba Seer Ndiaye Birane Jabee nga ca Ngaay kër jëkk bay lala Fall may sa bëgg Kumba Fall mi nu boole fa raxat ci ñeer ndéem. Foo yëndu gën, foo fanaan gën. Namu ma dara jeeg du ko la koy waxal. Yow loo namu, loo namu, loo namu, loo namu? Dara, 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 dara. Askia, waaw, Askia rek la namu. Namul dara. Ngoy namul dara, namul dara, namul dara. Grand dame baa ngi, grand dame baa ngi, grand dame baa ngi, grand dame baa ngi, grand dame baa ngi. Eh eh eh, Ngoy, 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 Ngoy.
Xaadim ma ngay noonu.
Ngoy, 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 Ngoy.
Jërëjëf.
Ngoy Fall. Waaw, sa gàmmu gi xam nga ni nii la mën a mel.
Waa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Xaadim Samb. Jërëjëf Xaadim Samb. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, Modou Mbaye, waaw.
Di ñaan Yàlla bés bii ñu doon xaar boobu ba léegi fii ci kër Ajaratu Ngoy Fall ci Mamel, suñ borom def ñu fekke ko tey, Yàlla nañ ko eggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag macha Allah, dafa am xale bu baax boo xam ne dafa ne ci réew mi, dëkk ci Sénégal. Li ma naan réew mi ñaara fi ne: ki wax ba bokk ak ki jëf ba bokk. Te ki ma bëgg a jëm ci moom daa jëf ba bokk ci réew mi. Réew mi kenn dootu ko fi présenté. Muy xale bu baax, bu am yar, bu xam li muy def. Nee naa ko nag yaa ngi jëflante koo xam ni moom boo bëggee seen digganteeg moom yàgg, da ngay am yar, amuk taalibe. Te loolu moom laa gis ci moom. Mooy kan? Mooy Baye Modou Kane. Baye Modou Kane mi ñu naan Masata Maseer Ndaak moo yónnee ci Ajaratu Ngoy Fall. Ndax Ajaratu Ngoy, képp ku baax ci réew mi te bëgg lu baax, bëgg ngaa dugalante ak moom. Looloo waral Baye Modou ni moom day bésu Ajaratu Ngoy Fall bii, lépp lu mu ci mën dina ko def. Day ñëw boole koog nag bu sañoon Ajaratu Ngoy lu muy sol ci bés bi rek, moom Baye Modou ci loxoom lay jóge mu ñaw ko jox ko Ajaratu Ngoy. Waaye ku ne xam na ne Ajaratu Ngoy ndaw lu guddi la, da ngay làmb daj sa morom làmb daj. Moo tax moom mu ni day ñëw ànd ak Boucher mi nga xamante ni bëggul gëmul ku dul Ajaratu Ngoy Fall. Léppam Ajaratu Ngoy Fall la. Boucher bàyyi na ñëpp jàpp Ajaratu Ngoy Fall. Ndax nag macha Allah, li ko jar rek moo ko jar. Loolu nag moo ko jaral Boucher. Moo tax Baye Modou Kane ñëw fekk si Ajaratu Ngoy Fall, une grande dame. Li ma ne ko barki dem, avion yi wàcc nanu, ñoo demoon aéroport barki dem jëli gan ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ba yegg si, ni ko Ajaratu Ngoy, ñun yow la ñuy wër, yow lañ bëgg a jëflanteel, yow lañ bëgg a xamanteel, boole ko def ay teraanga. Li ko may loolu nag mooy fonk ay waajuram, bëgg borom këram. Ajaratu Ngoy ay waxam yëpp day commencé ci borom këram, jeexe ci borom këram, doon taalibe Serigne Touba, gëm Serigne Abdoulaat, bëgg Seydina Mouhamed ba koy defal bés. Baye Modou Kane, Ajaratu Ngoy, Baye Modou sa rak, sa frère, sa lépp moo ñëw ci yow di téer bu mag bi nga xamante ni ñëpp a koy wër, waaye moom tani man Ajaratu Ngoy Fall laay wër.
Waaw.
Baye Modou, ñëpp a koy wër, mu ni man Ajaratu Ngoy Fall laay wër, te day tàntal Seydina Mouhamed.
Te sama yaay ji nag, Baye Modou ne Ajaratu Ngoy Fall lu mu solo gën lu mu solul de. Réew mi ñu ne Ajaratu Ngoy Fall sol na sama mbubb, loolu signature la bu dootu denc ci àdduna.
Ñu mu solul seen mbubb sax, ñu jël mbubb yi naan moo
Naan Ajaratu Ngoy Fall moo nu ko solal.
Waaw, te solalu leen.
Moo tax Baye Modou Kane ñaw ñaw bu rafet, jënd tissu bu seer, ñaw ko, jël ci tempsam nag, ndax xam na ne ndaanaan lay ñawal, xam na ne ki muy ñawal yàgg naa dégg daal yi, xam na ni ki muy ñawal yàgg naa sol mbu mu baax, yàgg naa sol mbu mu riis. Baye Modou ni kon Ajaratu Ngoy Fall dama koo bëgg a ñawal mbu mu rafet, moo xam ni macha Allah bu ko solee réew mépp xam ni lii Ajaratu Ngoy Fall sol, yàgg naa sol lu rafet lool, lu mus a sol rafet na, waaye li mu sol ni tey Baye Modou Kane moo ko jël fasante ko ak Ajaratu Ngoy Fall coloré. Baye Modou moo ñaw ñaw ba mu rafet, mu ñëw fasante ko ak Ajaratu Ngoy Fall coloré. Di ñaan Yàlla nag sa digganteeg moom na am commencement waaye bu am fu muy yem. Baye Modou ne à partir de tey bëgg na lépp loo solati rek, macha Allah, mu jóge ci loxoom. Baye Modou ne bëgg na loo xewleeti bu ñëwee dee 100, moom mu ñëw ci 40, laaju la xaalis, laaju la dara, moom day sol di kontaan, sa xol di neex, moom muy bëgg. Loolu rek moo tax a jóg Baye Modou Kane, moo tax mu indi cadeau bu rëy bii, indil la ko Ajaratu Ngoy Fall ci bés bu rëy bii. Cadeau baa ngi nii. Nee nag ci turu Ketchup mi nga xamante ni di frère am, di deret, di léppam, di léppam. Nee gis na Ngoy ni mu ko def. Nee bëgg na Ngoy, bëgg na Ngoy te gisu ko, rawatina Ketchup.
Dafa taxaw ne ma.
Ndax Ketchup dafa taxaw ni ko.
Ne ma Ngoy kii yëpp lu mu tuddati organisation lépp sama tur la ko def.
Lépp.
Maay invité nit ñi, ku ma woo mooy yow yaay ñëw, lépp Ngoy man la. Donc Ketchup sama frère la boo xamante ni moom laa wax, deret moo ñu boole. Bëgg na ma te Yàlla tax, jàpp na ma te Yàlla tax. Lu mu sol man la, lu soxnaam sol man la, àdduna yëpp la may boole. Ba lu mu dugg man dama ci duggal sama loxo. Bi ma ko waxee laa ko ni li may def yëpp bàyyi naa ko. Atelier bi lu mu fi ñëwaat Ngoy la. Incha Allahu rabbi. Kontaan naa, jërëjëf. Yal na ko Yàlla baal bàyyeeg Askia borom këram.
Kenn du ko wane Ajaratu Ngoy.
Askia borom këram. Jigéen nit ku baax la, mu ngi koy jàppale. Jigéen ku ko defal Yàlla nga defal, jigéen ku ko defal alxuraan nga defal, jigéen ku ko teral lépp nga teral. Yal na ko Yàlla, yal na leen Yàlla may li ñu bëgg yëpp daal ci àdduna. Yàlla yeggal leen ak seen sago. Vraiment social bi muy def lépp maa ngi koy dégg. Ngoye di jàppale nit ñi, di jàppale fu ne. Li muy def ci àdduna bi, Ketchup ñëw di ma ko wax nu mu toll. Nit ku baax la, référence la. Li muy def xool leen ci ne vraiment j'ai pas les mots. Kontaan naa ci moom. Yal na Yàlla yeggale lépp. Ah, guddi gi neex na, affaire yi bëri na. Li ma gis fii yéem na ma. Macha Allah. Yal na Yàlla yeggale mottali lépp. Jërëjëf.
Merci Baye Modou.
Jox ko Ngoy kii.
Mi ngi noonu, kenn du ko génne.
Waaw, yaa ngi.
Non, mama waxagoo de.
Waaw.
Mama waxagoo. Déedéet.
Quelques mots rek ndeysaan, vraiment lii waaw. Ndeysaan.